Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, bala ñu cee àgg, dañuy teg suñu baaraam ci laaj boo xam ni suñu doom, suñu xarit, suñu jarbaat Albadri laaj na ko, mu tasaaroo. Muy laaj boo xam ni bii jar na tontu. Mooy am na koo xam ni ñëw na di jënd xar ci waay, xaalis ba matul, su ma juumul 350 000 la wax. Mu dogal njëg gi, dogal njëg gi. Su fekkoon ne ci jënd ak jaay la, mooy tàllal na loxoom, dóor na ci loxo ba. Loolu mooy wéral jënd ak jaay. Lasiyama rawatina boo xamee ne nag faf nga yëkkati as lëf ci njëgg, jox ko nga xam ne kii mooy jaay, nga teg ko ci loxoom. Xeetu jëflante boobu moom la ñuy wax bay'ul urbun. Am na lu rot ci ay ahadis yuy saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf ko daganalu woon. Jumhurul ulama loolu la ñu saxal. Kon wax ji nekkatul ci dagan na wala daganul, maanaam am na ba noppi. Foofu la ñu toll, ñu ngi toll ci jëf ji am na ba noppi. Ndax tey la jaadu woon mooy ñu ne ah, lii kat daganul, kon bu ñu ko def. Waaye comme am na ba noppi, foofu faaw la ñuy àttee. Al muslimuuna ala shurutihim. Ay jullit su dee seen jikkoy jullit dëgg la, lañu sartonte loola mooy wér. Njaay am na. Waa ji nga xam ne mooy jënd jóge na këram, ŋàbb na xaalisam, joxu ko kenn ci mbedd mi. Bi mu ñëwee ci kër geet joxu ko kenn, kim ko jox mooy ki amum xar. Ñu waxante, mu ne ko dama lay mottalil. Kon jënd am na, jënd am na, loolu mooy li am. Dama lay mottalil. Kon lu fi nekk mooy lan? Da koy sàmmal am xaram, xaram la koy xoolal, xaram la koy xoolal. Moom day dem lijjanti ji ñëw mottali. Keneen ku ñëwoon ginnaawam indi 1 million ci di ko jënd, moom miy jaay ñemeetu la jaay xar mi, ñemeetu ko, fitam xalaatu ko. Ku ko ci fayoon 1 million ñemewu koo jaay, même bu doon jëndalaat waa ji xar muy jar 400 000 te bii di jar 300 000, ñemewu ko. Kon jënd ak jaay am na. Mu yor xaalisam ci poosam, xarum kële nekk fii. Yàlla miy dogal ci coobareem, xar moomu feebar dee wala mu mbëkk dara dee, ak lu mën a xew, bu fekkee ne loola ajuwul ci coobare ki ñu ko dénkoon, sàgganul ba xar ma dee, sàgganul ba xar ma dee, jëful lu rey xar ma, nga xam ne ajuwul ci coobareem, su boobaa boroom xar ma moom la xaram dem. Kii xaalisam moo nekk ci poosam. Léegi kay moom li nga xam ne moo ci des mooy lan? Da ko war a mottalil xaalisam. Waxatuma laak nag di dellu si nag di jëlaat 100 000 francs yi nag di ko ko joxaat, di jëlaat 100 000 di ko joxaat. Kon kuy perte, perte moom am na ba pare. Ndax kee moom su fekkee ne nee na du mottali, man de bu doon man la ma mottali, wallahi. Suñu waxaalee ba nga xam ne tënk nañ ko ci bërëb, la ma la deseel danaa la ko jox, man deseeg Yàlla.
Te boobu jullit ku ko def, wallahi da nga xam ni suñu Borom jalla jalaalahu ak xam lu rafet, ak a xam lu yiw am, ak a xam lu maandu. Waaye nag xëy na nit ñi tolluñu ci boobu daraja. Bu ko defee mu daal di indi ay jafe-jafe. Keene moon duma mottali, su ko waxee jëful jëfu jullit. Dafa war a mottali parce que dafa jënd ba pare, moo tee waa ji jaay ko. Su waa ji gisoon 100 000 du jaay. Loolu moo war a doon ab taxawaayam. Mu jàppe ko ni bu ko jëndoon ba yóbbu këram fanaanal, mu xëy suba dee. Loolu am nañu mu dal ba tàyyi. Am nañu ñoo xam ni dañu ca yoon wa bañ ko dugalee ci oto ba la dee, parce que dafa solu ngelaw daan na am. Soo ko xoolee foofu du metti nga mottali mu jeex. Loolu daal moo gën a yenu maanaa. Te it nag ay jullit bu ñu waxantee ba tënk, nga xam ni yow jënd moo la taxoon a jóg te moom dala doon laaye biir, ndax mënoon na la ne déedéet, du ma jël sa xaalis, du ma jël sa xaalis, demal nga jënd, demal nga indi mu mat. Bu la ko waxoon nga mer, bu la ko waxoon nga mer, ah wóolu woo ma, nangam nangam, ah lii looy ŋàppaaral. Léegi nangul na la loolu. Kon soo demee fekk xar ma dee te moom deega sababuwul ci moom mi nga xam ne moom xar mi doon ko jaay, bu fekkee ne ci moom la sababoo, bu dee ci moom la sababoo, da koo dóor wala mu def ko lenn lu tax mu dee, su boobaa responsabilité am da ciy engagé. Kon loolu daal lañ ci waxandi. Du ñàkk xëy na ku ñu ci ëpp xam-xam wax ci leneen, dimbalee ñu ko, ñun itam ñu gindikoo ca. Waaye loolu daal moom la ñu gis ci mbir moomu. Wallahu taala alam. Duñ ci juumit nag, leeral dong lañ ci jublu. Kon yeneen boroom xam-xam ak ñuy déglu, bu ma ci déggee keneen ku wax lu gën a leer lii ma wax, incha allahu ma fekk si ko ci, ndax nag ñun ñëpp leeral dong moo ci suñu jubluwaay. Suñu ñaareelu tomb bi nga xam ne bii moom la ñuy ñëw, muy diggante ñi nga xam ni ñoom ñoo tuddee seen bopp ahlu sunna ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom ahlu sunna boobu bañ nañu, nee nañu du seen tur. Nga tudde sa bopp xëy na murit, wala nga tudde sa bopp tijaan, wala nga tudde sa bopp leneen lu mu mën a doon. Kon soo nangu woo ne génn nga ci ahlu sunna, kon waliyaasu billah, yow yaa nangu loolu. Waaye waroo nangu nag ahlu sunna moom kenn di ko saxal yow ci boppam, yow ngay saxal sa bopp ci leneen lu mu mën a doon. Ak tur woo mën a tudde sa bopp daal, na fekk tur woowa méngoo ak ahlu sunna wal jamaa. Am ci nag loo xam ne lii mi ngi dem dayo, mi ngi dem dayo, mi ngi jéggi dayo. Mooy ñaari kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo fi dessiné wu fii ci réew mi. Ku ci ne ci ñoom daanaka àgg nañ ci boo tëroon sa moroom kenn ka moroom ma rey ko. Te Yàlla suñu Borom di wax naan: "Fala tuzakku anfusakum huwa ahlamu bi man ittaqi." Moom Yàlla, bu leen sellal seen bopp, bu leen yëkkati seen bopp, bu leen yox seen bopp daraja. Yàlla moom mi leen bind, moom moo leen gën a xam ku fi sell, moo leen gën a xam ku fi ëpp daraja. Yàlla wax leen ko. Kenn ku ci ne di xas moroomam, kenn ku ci ne di saaga moroomam, kenn ku ci nekk yéene moroomam lu ñaaw. Loolu nag du samay wax, mi ngi ci TikTok bi, mi ngi ci Facebook bi, mi ngi ci YouTube bi. Foo dem ci réseaux sociaux yi, loolu nga fay fekk. Te bu doon ay gune yu ndaw yu tuuti, ñu ne ay gune yu ndaw la, waaye ay mukallaf. Am ci ñoo xam ne sax léeg-léeg bu ñuy wax boroom xam-xam duñ ca génn. Ñu nekke nag nekkin woo xam ne wii kenn xamul lu mu doon. Koo ci tëroon moroomam rey ko. Ndax nit ki nag boo ko yéenee dugg safara, di ko yéeféerloo, di ko wax kàddu yu ñaaw, ba ñu àgg ba ci kàddu yi ngeen dégg fan yi, dinañ leen rey ak ku leen rey baax naag kooku, boobu façon du façon bu rafet. Bi ci mujj nag barki démb ba tax ñuy wax ji, wax ji, ñu dégg koo xam ne kii nee na jàngin mi nga xam ne moom la ñuy jàng alquran, Njàngin mu méngoog tajwid, li suñu Borom tabaraka wa taala di wax naan wa rattilil qur'ana tartila, nee na loolu ahlu sunna ñoo ko indi ci réew mi. La jara laaj nag mooy ban ahlu sunna lay wax, ndax bu ñeneen ñi jàppee seen bopp ahlu sunna, kon amalgam am na, njaxasaan am na. Bu dee nag moom dafa jàpp ne ñoom rek ñooy ahlu sunna, tudde ko seen bopp, ña ca des duñu ahlu sunna, kon loolu moom dafa wax benn wax boo xam ne bii wérul, wérul. Tegaat na ca ni qiyaamu layli ahlu sunna ñoo koy def, loolu it wérul, loolu wérul. Ñu tàmbalee nag ci njànginum alquran mi. Dëgg la, 30, 40 at ci ginnaaw, 50 at ci ginnaaw, bari na daara yooyu boo fa demee, njàngin ma dana am ay damm-damm yu bare yoo xam ne yii ñàkk miin làkku arab moo ko daan indi. Ba tey it mi ngi am, nga xam ni duñu xàmmee siin ak shiin, duñu sam xàmmee daad ak daa, duñu tam xàmmee zaay ak za ak za ak sa. Yooyu ay jafe-jafe la yu yàggoon ci daara yooyee. Waaye teewul nag am na ci ñu daan seppi nag ñoo xam ni ñi njànginum alquran bu mucc ayib ñu ngi ci ñoom, lu mu gàtt-gàtt 50 at ak lu teg. Loolu nag tegtal bi ma ci am mooy boo demee ca Thiès, da nga fa fekk benn jàngalekatu alquran bu ñuy wax Cheikh Ahmed Ndiaye. Cheikh Mohsin Diop rahmatullah alayhi mooy maamam, defe naa ne moo jur way juram bu jigéen. Man ci moom laa jëkk a déggee njànginum alquran bu ànd ak ahkaamu tajwid yu matale ci moom. Ay rakkamit am na ci ñoo xam ne njàng moomu jàng nañ ko. Cheikh Mohsin kon fekk na muy jàngale. Ahmad, yal na Yàlla guddal fanam. Yaakaar naa ne ku xooloo ni atam mat na 70 ans, te teel naa dugg itam, yaakaar naa ni kon kooku doy na tegtal ci ne Cheikh Mohsin Diop rahmatullah alayhi teel naa jàngale njàngum alquran bu ànd ak tajwid bii. Loolu boo demee Ndar, yaakaar naa ne seede yaa nga fa à travers le monde entier, ay dongoy Cheikh Mohsin Diop ñoo fi yori daara, wala boog ñoo génne ca daara ji di dem ak xam-xam boobu. Qiyaamu layl, am na téere bu Xaadim Rasul bind bu ñuy wax Xuqal Bukaa. Boo ca demee ma ngay wax, defe naa ne nag mi ngi doon wax ñi nekk ci téere bi, ñi ko mën a jënd nañ ko jënd. Defe naa am na ci benn librairie Ndakaaru yi. Waaye soo demee ci beneen téere tam, Sifatu Safo la tudd. Soo ca demee da nga ca gis xeeti nit yoo xam ni ci seen jikko, ci seeni dundin, ci seeni soppante, ci seeni wegante, ci seeni fonkante, wuute nañook yéen ñi nga xam ne yéen a fi ne di ñiir ñiirloo ci turu diine. Xasida boobu soo ca demee, xas bayit bay Xaadimu Rasul di wax naan: kaanu isal layl arxa sitra za xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Loolu moo jiitu nag taarix wala histoire ahlul sunna bii ngay bi tax ngay wax mooy bu Sénégal bii, ndax Xaadimu Rasul ak génnam àddina rek moo jiitu seenu ñëw fii yéen. Kon ba muy wax ñooñee, moom moomu yaakaar naa ne ca la bokkoon ak yeneeni nawleem ak ñoo xam ni ñi ci réew mi lañu juddoo, yaroo fi, màgge fi, xam lan mooy xiyaamu layl. Nga xam ne ajuñu ko ci koor dong, déedéet, ajuñu ko ci koor. Xiyaamu layl du koor dong. Loolu suñu Borom bi mu koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ba mu koy wax booba du woon koor a tax mu koy wax. Kon xiyaamul layl bu ngeen nee yéen a ko fi indi, yéen a ngi xas seeni baay ak seeni maam ak maami jàmbur yi. Te loolu Xeeti ñàkk jàmbur la ak ñàkk respect la boo xam ne waru leen ko jëmee n'importe qui. Fii bi ngeen koy def yéen, am na ñoo xam ne ñii ba la ngeen cey def ñoom daanaka guddi gi yëpp lañ ko doon def xëy na. Kon il faut ngeen respecter nit ñi tamit ci loolu. Alquran am na ñetti xeeti jàngin, am na sax ñu ca dolli beneen: taxqiq ak tadwir ak xadr. Xadr nag mooy njàngin mu gaaw mii nga xam ni nit mën na ko jànge. Su ngeen demee ci mu xay si ni, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, noonu lay jànge mu. En tout cas ci njàngin bi ma ci dégg man, mooy njàng mu gaaw, waaye boole kook sàmmonteeg nag ahkaam ya, mooy nii ñuy jànge woon, nuñ doon jànge alquran, nga xam ne di nga ko sàmmonte ak ahkaam yi, maxaarijul xuruuf bi, génnee xun na fa mu war a génn, muduud yi génn fi ñu war a génne, ahkaamu tanwin ak nuun saakina, ahkaamu miim saakina, dégg nga, ak laamaatu sawaakin yi, dégg nga, loolu lépp danga koy génnee ni mu war a génnee ci biir xadar bi. Nga xam ni lu ci bare ñi ngi génnee seeni ahkaamu tajwid, mi ngi gën a feeñ ci bu ñuy def taqiq wala tadwir, mooy njàngin mu xaw a yéex moomu wala mu yéex ma faf, nga xam ne da ngay jàng benn aaya noppi ak boo xam ne bi day xaw a tadwir dafay gën a taqiq ak tadwir dafay gën a dañuy wuutante ci gaawaay ga. Kon kan ngeen di tudde ahlu sunna ak jamaa? Ñan la? Est-ce que seen bopp? Su dee seen bopp la, du nit a koy tuddee boppam moom. Te ñeneen ñi itam, su ngeen jàppee ne nekkuñu ahlu sunna wal jamaa, yéen a ngi tooñ, yéen a ngi tooñ. Fass Touré itam, yaakaar naa ne bu ngeen nee yéen la woon, Fass Touré ahlu sunna wal jamaa la, waaye du ahlu sunna wal jamaa bi ngeen di wax. Te ka nga bokk na ci kàngami alquran yi ci àddina tey ji bu ñu leen di tànn ba man dugg naa ci sax internet, gis ñu defal ko ci fi ñuy gisee application yi, sama xel jàppatu ko. Ay jànginam nga fa, ñépp xam ko, muy Hadi Touré. Yal na suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Kon jàngin moomu ak la mu ca am ak la mu ca mën, ca seen kër googu, ci seen dëkk boobu, ci seen daara jooje la ko amee. Kon jëlee ko ci yéen, jëlee ko ci yéen. Ibaadu Rahmaan yi bi ñuy ñëw fii nekk Thiès, ci quartier bu ñuy wax ñetti costume, loolu mi ngi mel na tey ci ñun. Booba ñun ay xale lu góor yu dëgër lañu. Kon matagu fi xëy na 40 ans yu ñuy mën a wax, 40 wala maximum 50 ans bu koy mat. Kon nag démb doomu ngeen, te am na lu jiitu woon démb ñi fi nekkoon mokkal alquran. Mais maam Abdou rahmatullahi alayhi, dégg ngeenum njàngam, dégg ngeenum njàngam. Am na góor guñ doon wax Saar rahmatullahi alayhi, dañ ko daan teg suba teel ci bésu tabaski. Njàngin mu am solo, mu neex lool. Mi ngi daan jàng sóoratu Tawba wala sóoratu Lanfal. Njàng moomu daan ngeen ko dégg rajo Dakar ñu koy teg ci respecté ahkaamu tajwid yi, dëgg-dëgg respecté. Loolu moo jiitu seenu nekk fii. Kon am na loo xam ne ku koy wax da ngay wax lu la neex rek, waaye nag comme ci noonu ngeen ko jàppoo, baax na, bu leen bàyyi, nekk leen ko ci waxante lu bon, ñiir ñiirloo, fanaan ci di ci yendu ba demante ci yoon, jëlanteet yax jat ak jaasi, mu tëkkoonte ak léeboonte. Bu leen bàyyi noonu, baax na. Am na ñoo xam ne ñoom du ñu nekk ci loolu. Ngeen xam nag ne ñooñu kon ñu ngeen war a respecté la ci réew mi, parce que réew mi dañ koo bokk, bokk diine ji, bokk leneen, te kenn yónniwu leen, du ci genn wet nag, kenn yónniwu leen ci jaam ñi. Bu ngeen di gëm, gëm leen la ngeen di gëm te nekk ca góorgóorlu, fexe ba saxal ca seeni doom ak seeni sët, bàyyi ñeneen ñu def ca la ñu gëm, parce que loolu la réew mi laaj. Du réewum moo xam ne lislaam a koy commandé. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.